Allahu akbar, Allahu akbar.
Waaye ñu daal di ñëw rek ci première laaj bi jóge fii ci réew mi, jóge biti réew. Dañoo kontaan rek, dañoo daanu reer, dañoo daanu reer rek, voilà. Donc première question bi jóge foofu rek ci biti réew. Mbokk mi dafay laaj rek, nee na sëñ bi boobu ba léegi rek mi ngi dox ci li mi ngi ci ayatul kursi yi, am na 5 at mu ngi koy tarbi, waaye daal mënu fexe rek ba dajeek siru bi. Nee na dafay laaj rek ana lan la mën a jëfandikoo ba dajeek siru ayatul kursi.
Soxna Aysa, xanaa wax ko ne ko kursi yi moom benn la ci Alxuraan. Actuellement 1 milliard 800 et quelques millions ci ay nit ñoo ne ci kaw suuf. Ñoom ñëpp a ngi jàng kursi yu, mais kursi yi du sàppi. Asi waxoon naa la ni la texte boo gis ci kaw suuf ñu di ko liir, ku ko mën a bind comme doon nag, livre boo ko mën a fekk, événement bu mën a tax su événement ba passé mu sàppi. Am déet? Sëf Alxuraan. Xamoo ni Faatiha bi yonent bi wàccaale woon bi muy ñëw njëkk ko yónni ba léegi mooy bi ngay jàng, ñëpp di ko jàng par fajar, te Faatiha du sàppi. Alxuraan rek moo dul sàppi. Saa yoo xëyee di jàng Faatiha muy gën di neex, di la gën di jariñ te di la gën di defar te du jóg fa mu ne. Gis nga lumière bi jant bi yore fi ne, ubbi sa fenêtre mu dugg, keneen ubbi fenêtre mu dugg, taxul mu wàññi ci leer gi dara. Mooy Alxuraan. Dafa am yoo xam ne nam toll la toll, bu ko ñëpp bokkee du tax mu wàññiku. Am yoo xam ne nam toll la toll, bu ko ñëpp bokkee mu wàññiku. Xam nga lu ñu mën a séddoo lu ne suñ ko bokkee mu wàññiku, mais lu mënta séddoo buñ ko bokk du tax mu wàññiku. Mooy Alxuraan. Wax naa la fii ni la benn téere ci kaw suuf la monde bi di xëy di liirandoo, muy Fatiha. Bu dul Fatiha ci Alxuraan amul nit ñi liirandoo. Fatiha fu jullit nekk ci kaw suuf boo xëyee di nga ko jàng. Benn nga jàng ko individuellement wala nga jàng ko ànd ak mbooloo rek. Iliman jiite la, yéen ñëpp ngeen bokk Fatiha ji, mbaa ngi wét yow képp jàng Fatiha. Mais ku dul liir Fatiha amut ci kaw suuf. Taxul nag 129 araf yam amoon bu njëkk, ñëpp jàngandoo ko, wàññiwu ci virgule, yokku ci virgule. Ni ma koy jàngee yow noonu nga koy jàngee, boo ci yàqee mu yàqu. Kenn mënu koo yokk, kenn mënu koo wàññi, kenn mënu ci dindi dara. Téere boobu Fatiha nekk fi la mu ayatul kursi. Waxoon naa la ni la Alxuraan 6666 aaya la. Loolu def naa ñëpp mokkal nañ ko ci seen bi. Ba ma koy détaillé sax pour bëgg nga gën koo comprendre, dama la ne bu doon ab tukki la 6666 kilomètres bokk kii déggee noonu. Ma waxoon ni la 114 saar la, ay dëkk laa la ko defaloon, 100 dëkk ak 14 la, pour kii déggee noonu man koo gaaw a contrat. Ma waxoon la ni la Carrefour yi ci biir 60 la, muy isi bi. Ma ne sa koo gën a toog nag ba keroog mu ñëw ci suuf. Gis nga 6666 yooyu yëpp, suñu xëyee suba nooy bokk xëyandoo, waaye suñu demee bu midi 1 heure jot ci suuratu Yaasin la ñuy dugg, fa la ñuy loosee jël seen poos. Suñ continué ba tàkkusaan jot mu dugg ci kursi yi naan foofu seen café. Waaye su jant bi soo ñu dem ci baawu basmala, Fatiha ëmb leen ñoom ñëpp ñoom. Moo tax borom bi wax nii wala xat ataynaaka, Rasulullah la koy wax de, sab'an min al masani wal qur'anil hasim. Rasulullah alayhi salatu wasalaam jox naa la benn saar boo xam ni dañ koy répété de deux fois par deux. Xam nga mooy lan? Arrahmani rahim. Xoolal loolu. Maliki yawmi ddin, iyyaka nahbudu wa iyyaka, iyyaka nahbudu wa iyyaka, deux deux. Siratal lasina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim, maanaam yaakaar na ihdina siratal mustaqim, siratal lasina, dégg nga ko, ihdina siratal mustaqim benn, siratal lasina muy ñaar, xayril maxdubi alayhim, gis nga ko, wala daaliin, maanaam ñaar ñaar yi mooy sab an minal masani. Alxuraan yi yëpp bu timis jotee foofu lay loosee. Tàkkusaan ñu ngi ci kursi yu, heure midi 1 heure mi ngi ci Yaasin, suba gi nag ñëpp ay départandoo.
Ayatu kursi yi moomu, xam nga boroom xam-xam yi seen wuute du bakkaar bu dee yërmande Yàlla tax. Mais maa ngi orienté ñi ciy wax, maa ngi dégg fan yee ko wax ni 100 araf la. Suñ ko limee benn par benn, allahu quatre araf la, laa ilaha quatre araf la, baw ca aliyul asim 170 uruuf la. Nañ ko teelu seeraat ko bu baax, xaw na maa yàgg ci lasraar. 170 araf la. Booy lim kalima yi mooy allahu laa ilaha illahu alhayu xayum ba mu jeex 50 la. Waxoon nañ ko ci seen yi passé, gars yi dañ ci dul doy rek, waaye du tee répétition. Yaa ko waxoon, loo ci tegoon répétition. Eh yow loolu daal aussi ñëwal bokk ay sa dema gàggan. Waa kay da ngaa sonn.
Dégguñu waaw, Pourtant waxoon nañ ko fi.
Waaw, del ñëw, dégg nga ko ci pédagogie la bokk.
C'est vrai, waaw. Waaw.
Moo tax dañ leen di nungul laajaat gi.
Waaw.
Gis nga ayatu kursi boo ci doon ñëw fii ba junni yoon, comme du sàppi lu dul sàppi booy wax ci sa njaase. Julli suba jàng ko benn yoon, tisbaar benn yoon, takkusaan benn yoon, timis benn yoon, gee benn yoon. Suñ borom ni la boo faatoo ma yóbbu la àjjana, kenn du la isaab. Borom bee ko garanté de. Wax naa la fii Aziz ni kere ba muy wàcc 70 000 malaaka ñoo accompagné Jibril alayhi salaatu salaam pour mu indi ko ci yonent bi alayhi salaatu salaam pour fooraayam moom kursi yu. Xam gisoo li mu firi sees bi Yàlla toog kursi yu ñaari place rek la suñu borom ne aras kursi yu fii fa lay nekk su xëyee, fii fa lay nekk ba ngoonee. Amaale si ni yax mi doon la xarsa fa doomu ha on waqiital bat. Dañu wax ni juróom-ñett yooyu téye sees bi Yàlla toog, nga xam ne ñoo toog nii wër ko, ku xam seen tur doo dem sawara. Foofu mooy aras. Danaa leen indi tur yi benn yoon, yoon beneen ngeen xam ko, wala ma jaar ci te jàll.
Waaw.
Amaale si ni yax mi doon had, amaale si ni yax mi doon xarsa. Sëriñ bi nee na fa haddahum seen nombre ba haa un huit la. Ku leen xam doo lakk. Fadat waya ilo wax wadat waya ilu wasat fa yaa ilu waxat ma yaa ilu wasam ka yaa ilu wasas ma yaa ilu wasan ja yaa ilu aafisuha laysa yamutu abada ata yara fil jinaan ma xada. Ku leen xam nii ma la xamee doo faatu mukk te néewuñu demuñu ba ëllëg sa luusement ca Firdaws ñu ne fii ngay dëkk ëllëg, fii ngay tëdd, lii ngay xiwlu nga doog a dee. Na ngeen ko jàng ci seen bi juróom-ñetti malaaka yi ma wax. Waa kay dégg nga wax bi, ñoom ñooñu ma ne foofu la yàllay gont, fii lay xëy. Aras googu nag maanaam kursi yu Yàlla tudde ko saar wi. Wax naa la boo ko jàngee chaque cinq, chaque prière bu nekk après benn yoon, boo faatoo dem àjjana ci loo mën a nekk na. Yàlla ko wax de, yonent bi sallallahu wax ko, moo wax ne ku koy jàng dubura kulu salaati, wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. Mu teg ca ni ku def ba dara desul lu tëdd julli nga gee war a tëdd jàng ko benn yoon, boo faatoo ci guddi gi tam kenn du lay sax. Wax na ni ku xëy jëm ci xare jàng ko doo fa dee, kuy tukki jàng ko doo fa dee. Gis nga ñi naa Barça wala Barcelone, nañ bàyyee nag Barça bi fii ne ko jàngoon it ñaaree mën a am rek nga dem borom gaal ga ni la dematuma, mbaa nga génn sànn may jàpp la, waaye doo dee ci géej gi. Maa la ko boo ko jàngee moog la xat jaakum doole jooju lañ am. Gis nga ko kursi yi moomu sëñ bi di laaj, xam nga moom li koy bu dee da ko bëgg a wér na koy def 170 fois, su dee daa bëgg gàllaaj na ko def 50 fois. Ëllëg nag am nga problème yow yàggaay. Dégg nga ko, xam nga rawaan bi muy laaj alkanda yaahilu la tudd, moom goon la soxla.
Lu dajeeg sur
Waaw moom la dama la waxoon ni mboolem aay yi ne ci Alxuraan bu ci dul lawa ansalna haasa alquran ala jabal la raaytuhu xaasihan mutasaddihan min xasyatillah wa tilka al amsalu nadribuha nas la'allahum yatafakkarun. Fa ngay fekk foofa huwa laahu la si laa ilaaha xaaliqu nu mu ko tëdd ba saare jeex. Mooy am tur Yàlla yu bari yi la wa ansalna surut moom kursi yi ngay fekk mu dajale ci juróom benn aaya, juróomi ismulaay axsam nekk ci biir. Waxoon naa ko allahu laa ilaha illa huwa alhayu wa xayoomu aliyu hasimu. Allahu hayu xayoomu aliyu hasimu. Ma répété waat ko: allahu benn tur Yàlla, hayu benn tur Yàlla, xayoomu benn tur Yàlla. Ci commencement bi nga dem ca fin ba mu teg al aliyu al hasim, mu tëj kursi.
Dañoo wax ni juróomi tur Yàlla yii, def naa boo ko déchiffré 1076 normalement wala 1066, non 1076 normalement wala 70 du ko weesu. Dama gaawul rapidement nii rek moo tax ngeen vérifié ko, waaye junni bu teg juróom-ñaar fukk ak nangam la. Gis nga loolu soo ko jëloon di ko sikkar te koo bàyyi laa wax. Assis oto bu am gasoil la tey daw 280 te tëli bi neex, boo teggul sa tànk foo bëgg a dem di ko fa yegg. Xam nga lu dal gaa yi, tooba saxal mbaama sulli. Xam nga loolu?
Déedéet.
Tooba saxal mbaama sulli, boo ko tontul bi yoon du ma passé ak assis.
Waaw, comme jiw dara rek ne ko saxal wala mu suli.
Waaw.
Waaw, ku yaakamti.
Mënu ko, waxuma kooku. Ndax dama laa wax ne la Alxuraan moom commencé moom la ñuy jàng te bàyyeegunu. Ñoom dañoo bëgg bu ñu ko wérdee tey bu su ak jàmm lu koy egg ci Yàlla, toog ca kanam sorob sees ne Yàlla loo wax. Loolu lañ bëgg sikar léegi xëy fëgg buntu suñu borom. Xam nga gisoo ki ma naan damaa bëgg egg ci Yàlla, dama baa sama xarit bi.
Ndeysaan, ñu ngi koy ziyaara bu baax.
Bis bu agsee di nga xam ne wax suñu borom tabaraka taala. Gis ngay egg ci Yàlla, soxna sa kenn du ko def ci sol ay daal di daw ba egg ci Yàlla. Foo koy fekk? Suñ borom wa huwa aqrabu min hablil warid.
Ndeysaan.
Ku nekk ci noonu Yàlla la gën a jige sa kër bi, sidit bi ko téye ci suuf nga xam ne boo lekkee ndox mi toq toq pour mu rees, sidit bi téye xol bi def nii, Yàlla la ko gën a jige assis. Kooku foo daw jëm ci borom bi nee na maa tafu ci sa dënn poitrine bi, maa tafu ci sa ginnaaw, maa féete gauche, maa féete ndeyjoor, maa la féete ko, maa la féete, yaa ngi ci biir Yàlla. Nga dégg keneen ku leen daa caa bëgg a egg fu mu jëm, nañ koy diglu affaire bi tëddee noonu. Waaye yenn saa yi kenn ñëw ne damaa bëgg a egg ci Yàlla, te boo ko ne nan jaar ci yoonu jaamu ko ba egg ca, duñ la diglu. Ku mënoon boole xaqiiqa mi muy sikkar ak sariixa mi muy jaamu ko léegi ak si suñu borom. Yàlla dañ koy yëg fii ci àdduna, waaye dañ koy gis fee ci àllaaxira. Loolu lañ war a xam. Ok, kon nag wax naa la baat yi 50, wax naa la roof yi 170, wax naa la rawaan bi alkanta yaahi la boo ko da ada boo sikkaree Allahu ayu xayum aliyu asimu 170 bi tuutee ci topp, bu ngeen ko seet après yéen bu ngeen ko déchiffré.
Ala dëgg.
Boo paree nga sikkar alkanda yaahilu 66 fois li mu Allah, maanaam di kursi yi siru bi ngay laaj foofu la nekk. En tout cas boo gisee rawaan ñun duñ ni ma wax nii ndey du ma ci dugg. Léeg-léeg nit wird dara am problème. Lu tax? Parce que da ngay fekk ci benn livre yi 99 nooyi rek assis nga jël commencé Yàlla tif Yàlla tif Yàlla tif te kenn joxu la ko.
Dëgg la de.
Orienté wul ne te sikkar dafa laaj. Boo dee ba gis la jaaxal am sëriñ bu la tegtale. Xam nga lu sama maam Sëriñ Tuubaa wax? Minha dalilun ka seyxin si futuhaati. Soxna sa waxtu ma ne jàngal Fatiha 45, waxtu woo géntee di lekk papaye da ngaa war a xëy woo ma ne ma sëñ bi biig damaa gént fur wi ma xam xiiwal la. Soo xëyee sikkar ko ba pare jaan mat la ci guddi damaa war a xëy woo. Waaye boo amul nag ku la orienté foo jëm?
Wala buñ la waxee nga jàng ko ci 2 fan, nga jàng ko ci benn fan rek, ban danger lay am?
Non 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 non, du noonu. Xam nga wax naa ne fii bu njëkk pour bëgg ñu def naag dama leen man benn baat bi ma yor 15 ans 20 ans parce que sensé wu ma ko, xanaa salaatu ala nabi, te maa ngi ciy dox bu baax di sant suñu borom.
Waaw.
Salaatu fatiha kañ la xewoon?
Nañ ko fekk.
Kenn sensé gu ko de. Bis bu set nag muy gën a neex di gën a baax. Te waxoon naa ne fii moo jiitu Seex na Ahmad Tijaan Sarif ca imam Kurdi yi la woon. Ba Kurdi yi faatu ñaata at, Seex ñëw jël ko ba mu làqu léegi ñaata at, ñaata téeméeri at, Maodo jël ko ba léegi si am na ko jël tey suba tey. Waaw, lu tax gars yi dañoo bëgg jël ko tey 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 def ko pomme de terre rek wala nen bu nu mayonnaise. Yéen ñi nekk Senewcom Média du ma leen digal loolu. Bu ñu leen joxee secret Ismaïla Ansam da ngeen koy jël sikkar ko te téye ko. Wax naa léegi daal moom li fekk yaa ngi koy gën a laal muy gën a dox. Ah, te turu Yàlla it li lay xamal ne mi ngi lay jariñ mooy saa yoo ci gënee sawar, mais soo koy wér détaillé rek doxul. Kon nag boo ko amee fii ba pare da ngay laaj ñu jox la tegtal yi te nga téye ko bañ koo baax. Ah, foofu mooy yoon wi. Kon daal li ma xam ci kursi yu bari na. Waxoon naa fi booy jubbanti sa doom nga bind ko te xaajale araf yi. Allahu gi da nga koy tas alif fee lam fee lam fee ayin fii ba mu jeex. Soo ko defee trois fois boo ko mënee ndoxu sam-sam lu mënul ci feebar bu mënta faj ci kaw suuf, sëñ Fall loo ko wax. Waa ji daa ñëw ci moom andil ko poften. Xam nga poften?
Waaw.
Sëñ Fall di ko xam nga lii ah? Mu ne ko waaw Mbàkke xam poftan. Mu ne ko tuddul poftan, foftane la tudd, foftane, foftane. Wopp kenn xamul foo jëm, ñu jëkk yaa foofu aussi foftane nag.
Tane na olof la.
Boo ko jaarale fi nga ko war a jaarale. Gis nga sàcc bi.
Waaw.
Mu ngi noonu, mooy loolu. Mu garaaw ay semi, waaye baax na rek boo bindee ay kursi comme poften bi.
Waaw.
Ñu yor ay rab fii ci yéen ñan la?
Ci laa bokk.
Waaw kay. Boo ko bindee ba mu mat ci tooy tooy bi nga def ko ci ndox sangoo ko, kuy daanu rab fër fër day dal léegi.
Ci xob bi wala ci doom bi?
Xob poften bi.
Waaw.
Noonu mu kii nga koy bind kursi ba mu pare.
Waaw.
Nga xooj ko ci ndox rek raxas ko. Na ko sangoo borom rab yi nga xool.
Borom rab yi, waaw, ci la bokk. Macha allah.
Bu aussi di fëlañ fëlañ defal ko ko.
Macha allah, waaw.
Léegi léegi mu ne cooc takkaat ay weeram génn naan comment dirais ngeen ko c'est quoi, waaw ah. Démb soxna si soxna Fama nee na yaa ngi tooñ rek waaye duma ko bàyyi aussi moom maa ngi moom bañ jëm ndox nekku fa ah. Dégg nga ko kursi yoo ngi noonu.
Ndeysaan.
Sëñ Jaase wala sëñ Madické waxtu bu ñu la takkee xala.
Nee na ëpp naa def.
Jëlal benn nen, ab nen. Waaw, ab nen. Ngay waaw, ngay bind, ngay jóg bind ko ci. Waaw waaw, ba mu kii baxal ba mu ñor nga lekk nen bi set. Kala takkoon xale bu dee daa bañ nga jariñoo soxna si moom ñàkk na.
Macha allah.
Yaay raw footballeur.
Macha allah.
Waaw, maa la ko wax. Bu dee benn biir nga doon dugal, di nga dugal ñetti biir mbaa ñeent.
Macha allah.
Assis. Waaw kay. Ah. Léegi Waaw Léegi nag li des côté yëf yi dafa ëpp.
Sëriñ si jël leen, sëriñ si ndaw si jël leen.
Ay Assis.
Macha allah, am na solo, ñu dem régi ñëwaat, macha allah.